Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci seen bii di Sanghap TV l'officiel. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen màggal. Sangab TV nag mu ngi Touba ci màggal gi. Tey jii ñu ngi ci benn kër, kër Serigne Djili mu sëñ Dan. Waaw, léegi ñu ngi fi fas yéene waxtaan ak benn kilifa gu ñuy wax Serigne Babacar Pouye. Mu nekk beneen waxtaankat bu mag boo xam ne ni mu ngi dëkk fële ci Touba Toul. Ñu bëgg mu waxtaan ak ñun ci ay quelques points yu nga xam ne nii ci wàllu màggal gi la, ak màggal gi nan lañ dox, nan lañ def ba sos ko, ak yeneen yi nga xamante ni ci yoonu murid la. Ñu ñëw bëgg a fas yéene ànd ak moom ci laaj yooyu noonu. Comme que waxtaanu sëñ bi moom du jeex, géej la, mu am lu mu ci laalal tuuti rek. Sëñ bi, sëñ Babacar, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la dalal jàmm ci Sangab TV l'officiel.
Waaw, maa ngi leen di fay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin assaabiqi lil xalqi nuuruhu wa rahmatun lil alamina zuhuruhu. Mbokk yi nekk ci site bii di waa Sangab TV officiel, nekk fale bàyyi ko ca goxu Saalum, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziare te jiital ci nuyoo bi kilifa gi.
Lamine.
Sëñ Mouhamadul Amin.
Sané.
Ah.
Modou Lamine Sané.
Mouhamadou Lamine Sané ak sunu caméraman yu ñaawut yi.
Ah, Ali Diaw ak Birane.
Sëñ Ali Diaw ak sëñ Birane, ñu ngi leen di nuyu baax tey rafetlu liggéey bi, di ñaan Yàlla bés bi lu ci di ngëneel ak xéwal, Yàlla na ko Yàlla def ay xéwal sotti ko ci seen Sangab TV bi.
Amiin.
Ba site bi dem ba nekk sangub site yi.
Amiin.
Waaw, ci daraja Yonent bi. Waa Sangab TV, seen site bii di Sangab TV, Yàlla na dem ba nekk sangub seen YouTube yi, nekk seen sang fa tabaarakallaahu. Nga xam ne ku bëgg a seetaan benn site da ngay bàyyi xel Sangab TV, ndax Sangab TV mujj na nekk sangu site yi ba pare doon TV.
Amiin, amiin.
Wa ma zalika Wa ma zalika.
amiin ci barke sëñ bi. Sëñ Babacar, kontaan nañ ci dalal bi. Ñu bëggoon a waxtaan ak yow ci premier point, ci wàllu cant. Ci lañ bëggoon nga ñëwal ñu ci.
Waaw, Mouhamadul Amin, waa sant de lu am solo la. Ñaar ñii dinañ ko def. Ku Yàlla may xéewal war ngaa sant, ku Yàlla xañ itam war ngaa sant. Ndax yeneen bi daa waxoon ne yéemu naa ci mbiru jullit: bu la Yàlla mayee nga muñ sant, mu dox la xéewal; bu la Yàlla xañee nga muñ sant, mu jox la xéewal; bu la Yàlla mayee itam nga muñ sant, mu dolli la xéewal. Moo tax mu ne kon mbiru jullit yépp yiw la. Cant nag lu am solo la. Nit Yàlla yi fi leen rawante. Moo tax day wax ni bul di lekk xéewali Yàlla yi te doo ko ci sante. Yàlla xéewal yi mu lay defal danga ko ciy sante. Léegi cant googu nga laajte nag, Mouhamadou Lamine, ñaari xeeti cant daa am. Maa ngi koy wax rek bu yàggul, barki démb, bés ni tey la àllarba ci waxtu wi, maa ngi koy wax benn télévision bu mag bu ñuy wax Touba TV. Ma ne leen cant dafa am ñaari xeeti cant. Na nga déglu bu baax nag li ma wax. Benn cant bi cantug wax la. Cantug wax googu nag daa dajale mboolem juróomi ponki lislaam yi nga xam ne wax bokk na ci li koy jagal. Yeneen cant gi nag du cantug wax, waaye cantug jëf la. Mooy li ñuy tuddee baatu alhamdu ak baatu assukuru. Alhamdu lu muy firi? Ak cant ñeel na Yàlla. Assukuru lu muy firi? Mooy ak cant. Moo tax da ngay dégg ñu ne alhamdu mooy baatub ñeenti xaaji cant yi làmboo juróomi ponki lislaam. Dégg nga loolu? Alhamdu ak cant. Alhamdu mooy baatub ñeenti xaaji cant yi làmboo juróomi ponki lislaam. Léegi nag ana baatub alhamdu boobu, ana nan la nekkee ñeenti xaaji cant yi ba pare wabate ko làmboo juróomi ponki lislaam? Mooy nit ki bu nekkee ci njàqaare war naa sant. Bu la Yàlla digalee nga jëf la la Yàlla digal nga jëf ko, war ngaa sant. Soo amee war ngaa sant, soo ñàkkee war ngaa sant. Ibrahima, Yàllaa ko digaloon mu rey doomam, digal malaaka mee nga xam ne mooy Jibril ngir mu dem jëli kuy ma nekkoon ca àjjana, mu ñëw ñu jote ko Ismaayila. Waaye ñoom ñëpp, kenn ku ne bi nga defee li nga war a def, suñ borom da leen doon nattu. Ba mu leen nattoo ba pare nag, mu xamal leen ne kat lii ab nattu la. Ñoom ñëpp ñu wabate ko di sant Yàlla. Moo tax ñu ne alhamdu mooy baatub ñeenti xaaji cant yi làmboo juróom ponk lislaam. Léegi nag boo jëlee baatu alhamdu, ñaata araf la? Al, alif, laam, xaalonk, miim, deel, muy juróomi araf. Alif, laam.
Xaalonk, miim, del. Léegi juróomi araf yi boo ko jëlee, araf bu nekk day taxawee benn ponk lislaam. Li ma lay wax importance su cant, li tax mu am doole. Su ko defee ñii toog di teewlu danañ ci jëlewaale ay jàngat, xam bu baax a baax lan mooy importance bi cant am, li tax sëriñ bi woote sant gi di ñoom. Su boobaa des na ko xam. Boo nee boo jëlee alif gi muy benn, xam nga ban ponk lislaam lay taxawee? Muy ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu Rasulullah. Boo jëlee laam gi muy fanweer, boobu mooy ponk bu njëkk. Laam gi muy fanweer, ban ponk lislaam moo am fanweer? Woor weeru koor, fanweeri fan lay doon. Dégg nga? Boo jëlee beneen can gi muy juróom-ñaar, muy juróom-ñett, muy huit ñi nga xam ne ñoo war a lekk azaka, muy xa gi. Nga jël miim gi, miim soo ko calculé lu mu lay jox? 40. Waxtu julli wu nekk, julli farata gu nekk ak naafile yee ko jiitu ak naafile yee ko mujj, bu dee am na mujj bu du takkusaan, soo boolee calcul wax rakan yëpp, 40 rakan lay doon. Boo jëlee deel gi nag muy aj Makka. Aj Makka ñeenti ponk la am, ponk yoo xam ne benn boo ci bay baaxut, muy ñeent. Ñu ngi koy tënkee ci li ta wu su, muy lihram, tawaaf, wuquuf arafa, saa yu bayna safa wal marwa. Moo tax boo nee alhamdu, baatu cant googu nga cant muy dëgg, juróom ponki lislaam yëpp dugg na ci biir cant googu.
Mais li gën a yéeme mooy maanaam façon bi ñuy sante sëñ Touba, façon maanaam ñu bëri dañuy am benn affaire ba pare ne nañ sant, mais moom dañ ko jël di ko yóbbu, dem gi moom lay sant. Ci liñ jàng ci histoire, nee nañ dem gi lay cant. Yow yaa ngi dem ci fitna ba pare ne nañ la santale dem gi ngay dem noonu. Moom ba muy dem dafa am ci lum sukkandiku loo xam ne suñ borom leeralal na ko moom xare bi muy dem nii ndam la ciy am, ba tax mu santaane ne nañ ko cantale. Parce que ñu bëri victoire la ñuy feetu, mais moom ba muy dem la doon feetu. Loolu nag moom moo nekk kéemtaan moo xam ne nii ci safar gi ñun moom lañ bëgg nga tojal ñu ko.
Waaw, loolu lu yéeme la tey, lu wér la itam. Boo xoolee li ma wax mooy sëriñ bi daa boole cant yooyu ba pare walbatiku boole waale ci cantuk wax, cantuk jëf. Gis nga màggal, boo ñëwee màggal si Mohamed, boo ñëwee màggal xëy du si suba ba ngoon nga naan jërëjëfe Sëriñ Touba, jërëjëfe Sëriñ Touba, jërëjëfe Sëriñ Touba, yaa ngi am yool bu rëy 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 rëy. Ndax dañuy wax ne man lam yaskuru naas la yaskuru laa. Boo santut nit doo sant Yàlla, ndax xiiwal gi du am ba di ko xiwloo gannaaw Yàlla ak ab dogalam ku mu ko jaarale ci kan? Serigne Touba. Yaa ngi dégg? Kon cant gi ngay sant Serigne Touba, yaa ngi santaale Yàlla. Ndax boo xëyoon naan jërëjëfe Yàlla te santoo Serigne Touba, su boobaa cant gi Yàlla dinaan soxlawu ma ko. Santal ki tax ma defal la xéewal yi ba pare nga doog maa sant man Yàlla, ma boole cant yëpp nangu ko. Loolu Yàllaa ngi ndax foofu diggante boobu iñaan ak soxor. Yaa ngi dégg? Geneen cant gi nag mooy cantu jëf. Mooy la Yàlla waxoon waa ahlu Daawuda ne i'malu ala Daawuda sukura. Léegi nag mbokk mi nga xam ne mooy nu mu tuddati?
Ali Diaw.
Sëñ Ali Diaw, li mu laajte lu am solo la. Mooy sëriñ bi tubaab bi yàgg na ko bëgg a génne, waaye amul woon ndigal ci dem. Ba mu demee ba am ndigal ci dem nag, ba mu demee ba am ndigal ci dem, ca la takku dal di jóg dem. Waaye guddig samedi, ndeysaan, guddig samedi gi nga xam ne ci lañ ko jëlsee.
Waaw.
Ci guddi googu ci la taf taalif ak xasida di sant. Xasida googu mu ngi ko tënk ci xam, mu ngi ko tënk ci xasbunallahu wa ni'mal wakiilu. Mu ngi ko tàmbalee ci xamitu man yaasimuni min ad-darar min kulli seytaanin wa jinnin wa basar. Sëñ Tuubaa daa wax ne sant naa Yàlla mi nga xam ne muccal na ma ci ay lor. Mu mel ni dañ koo laaj ne ko ana ñan ñoo la war a lor? Mu ne ñett ñi ñoo may lor: seytaane yi, jënn yi ak mbindeef. Muy seytaane mel iblis, nee na mooy ki may xaar ci yoon yi naan maa lor. Sant naa ndax Yàlla muccal na ma ci moom te demagut. Loolu ci guddi tey gii la ko defoon, maanaam guddi gii ñu jëm nii ci la bindoon xasida googu. Yaa ngi dégg? Ñu ne ko ak kan moo lay loraat ci yoon wi? Mu ne jinne yi des na ma lor ci yoon wi. Moo tax bi mu demee ci géej gi, tubaab bi bi ñu fexee fexe ci moom ba son mënuñ ci moom dara, ñu yóbbu ko fii ñuy wax Montagne Sainte. Mu fekk fa ay jinne yoo xam ne ku nu ma sa lakk seen lakk yooyu te tontu woo ko ñu rey la. Ban ne cipp sëriñ bi ci Montagne Sainte, jinne yi ban ñëwee dañ ko ne baarun baabun kaabun kaa.
Sëñ Tuubaa tontu leen ne leen ay na sin dijin min dijin kajin ka.
Dëgg la.
Te làkk yooyu kun ko mos a làkk xamoo ko ñu rey la. Jinne yi rey nañ ci ay wëlli yu dul jeex. Kon gis nga sëñ bi bi mu waree dem xam na ne ñoom jaja yoro, ñoom kakkinako, ñoom nuuru tamtiir, jinni yooyu ñu ngi koy xaar ci yoon wi. Sëñ Tuubaa ne sant naa ci Yàlla mi ma muccal ci lorug jinni yooyu, muy xamitu man yasimuni mina darar min kulli seytaanin wa jinnin. Ba ca topp nag mooy wa basar, mooy mbindeef yi. Waaw, mooy mbindeef yi. Xam nga Sëñ Tuubaa jaxasewut boppam ak tubaab yi.
Dëgg la.
Tubaab yi ay maanaam ay ceddo, dégg nga, ak ay buur, ay dag ñoo ko jaxase ak tubaab yi. Yaa ngi dégg? Bi ñu ko jaxasee ak tubaab bi, tubaab yi jël ko ngir ñar ko rey. Maanaam tubaab yi benn yéen lañ amoon ci Serigne Touba, muy rey ko. Waaye ba avant muy dem, suñ borom ne ko doxal, waaye bu ragal, man maa lay aar. Wallaahu yaasimuka mina naas jee la waxoon yonent bi, moom la garanté Serigne Touba. Moo tax xoolal bi mu demee suul nañ ko ci am yeer, maanaam gas nañu am pax. Te avant muy dem tubaab bi wax na ko de, bi Serigne Touba yebalee maam Cerno ba maam Cerno dem, ñoom danoo wax, ñoom tubaab bi.
Daaw.
Danoo wax maam Cerno ne ko garab wanqaase mooy tiitar ba. Danaa folli wanqaase, dijji buut ba, sànni ca àll ba, tasaare tool ba. Muy dinañ génne Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa wax ne ci asiru ne daanaka tubaab bi loolu mu bëggoon am na ko, ndax xusuuri xalat wal ahlu ani tafaraqat. Teqale koo naa, maanaam samay kër wéet na, teqale koo naa ak sama njaboot.
Dëgg la.
Waaye tubaab bi ak jëfam ju ñaaw jooju nga xam ne gasal nañ ko am pax. Taal ko. Nan defoon Ibrahima ba sànni Sëñ Tuubaa ci pax mi.
Dëgg la.
Yàlla suñu borom dogal pax mi bu ñu ko ci dugalee, suñu borom génne war ko ci moo bind boppam ne radama rabbi maa adduwi xafara li darari wasaana ne aman kafara.
Coy. Mbind mu yéeme. Est-ce que
Moo waxal boppam te nattu yi ñu ko nattu. Nattu yi maam Jaara nga moo tax gis nga waajur ku jege doom la.
Wallaay wallaay.
Gis nga boo calculé maam Jaara mooy limab nattu yi nattu Sëñ Tuubaa.
Dëgg la, dëgg la.
Muy 285.
Maanaam li mu turu maam Jaara.
Maam Jaara.
Waaw.
Boo jëlee miim 40.
Boo jëlee, waaw, boo ko firee.
Boo jëlee miim 40.
Waaw.
Geneen miim 40 du 80.
Waaw, dëgg la.
Ah.
Waaw.
Nga jël jéem 3. Ak ñaari 1 yi. Du 85.
Dëgg la.
Maanaam 40 plus 40 du 80.
80, waaw.
Plus 5 plus 3 plus 2 du 85.
85.
Ra 200.
Waaw.
Soo calculé loolu mooy maam Jaara. Moo tax mu ne, moo tax fee ñu wax ne maanaam suuratul ahwaali lan ko leen ci laaya muy 285 nattu. Moom la nattu Sëñ Tuubaa ci juróom-ñaari at yi maam ci yoonu géej gi.
Loolu ku gëmul Yàlla dëgg mënoo koo dékku. Sëñ Tuubaa moom ay mbiram maanaam dañ ci mos rek, mais mënuñoo wax lépp ndax vraiment li nga expliqué nii lu yéeme la. Mais ci comme màggal gi nii niñ ko wootee nii, dañoo gis ne sëñ Fallou Mbacké moom moo woote comme niñ koy defee nii. Mais sëñ Fallou ci ban méthode la ko wootee ak nan lañ war a màggalee? Maanaam bu ñëwee dañoo war a jàng ay xasida wala dañoo war a jàng ay alquran, def ñi nga xam ne ni mënuñoo jàng ñi def ay astafirullah, ñi def ay bisimilahi rahmaani rahim, ñi yéene ko sëñ Touba, parce que sëñ Touba moom ñaanal ko ñaanal sa bopp la. Waaw, ndax nitu Yàlla moom loo ko ñaanal rek dafa mel ni si yow lay dellusiwaat. Léegi nag foofu noonu lañ bëgg nga tojal ña fi li sabab màggal gi sëñ Fallou woote ko, nit ñëpp dajee fi. Te vraiment gis nañ ni année bu jot day gën di yokk, da ngay gis ko di yëkkati 1 million def, année bi ñëw mu am 3 millions defaat ko ci. Waaw, secret boobu nag lañ bëgg nga laalal ñi foofu noonu ak sëñ Fallou, ban méthode la am ba tax mu woote màggal gi pour nit ñi ñëpp ñëw di ko defee fii Touba.
Secret baa ngi ci Matlabul Fawzayni. Sëñ Touba mu ngi sëñ Touba en 1888.
Est-ce que Waaw.
Sëñ Touba Mbàkke Kajoor la bàyyeekoo.
Waaw.
Fa la maam Serigne Fall jébbalu. Mu ñëw Mbàkke Bawol gi nga xam ne maam Mahram moo ko sëñcoon di maamam. Mu jóge Mbàkke Bawol ne fa ci ay jafe-jafe. Maam Serigne Fall woon ko suufu Daaru Salaam. Mu ñëw Daaru Salaam.
Waaw.
Sëñ Touba taalawut sëñ Modou Moustapha. Déedéet.
Ah, mais man loolu la man buñ ne taw sëñ Touba ñun.
Mooy taawam bi dund.
Bi dund, waaw.
Ñu xam ko.
Waaw.
Waaye Mbàkke Bawol am na ay leer yu fa feeñ delluwaat.
Bon, delloo nga ñu xam-xam ci loolu noonu.
Ndax booba suufus Mbàkke Bawol.
Waaw.
Maanaam dafa bari yu fa xew. Yoo xam ne bi maam Maharam bàyyee ko ci dëkkam boobu. Ñëw ci sëñ Malamine Sarr. Ci Amari Ngooni Sabel.
Amari Ngoone Sabel, waaw.
Di wax Amari Ngooni Sabel ngir mu bàyyi ñi mu jàppoon ci xeex bi mu xeexoon ak sëñ gudd nga laaj.
Waaw, léegi suñ li nga Yàlla pour
Waaw, mais nga tënkal ñu ko rek. Nga tënkal ñu ko rek.
Bi Yàlla dogalee ñu tase. Sëñ Amari Ngoone Sabel rey ci ñoom lu baree baree bare. Fekk woo nañ sëñ Maam Maharam, Maam Maharam ne leen du ma dem ci xeex boobu, ndax xeex boobu xeexu jaay doole la, waaye du jihaad. Maam Maharam gantu. Bi Amari Ngoone Sabel reyee ci sëriñ Sénégal gi lu baree baree bare, ba ci sëriñu Saalum si. Rey ci ñoom lu bari. Bi mu reyee ci ñoom lu bari, Maam Maharam toog bay jamono, dal ne day dem ci fara ci Amari Ngoone Sabel ngir mu bàyyi doomi sëriñ yi mu jàpp ñu delluwaat.
Dëgg la.
Bi mu defee loolu, ñëw wax ak moom ba seen waxtaan demee ba xóot, ba mu nangul ko li mu ko nangul lépp ci tënk rek, comme da nga xam ne tënkal la.
Est-ce que waaw.
Bi mu waññee ko nag, ci la ko ne dama lay daggal suuf nga dëkk. Mu ne ko déedéet, mënumaa dëkk ak yow, mënumaa dëkk ak yow. Tax mu bàyyi ko, mu daal di delluwaat. Ci lañ ko daggale Mbàkke Bawol gii. Bi suñ ci moo tax ma ne la Mbàkke Bawol suuf si attan woon leeru suñ Tuubaa yi. Maam Cheikh Fall moo gis Daaru Salaam.
Est-ce que
Woo ko mu ñëw Daaru Salaam. Bi mu ñëwee Daaru Salaam, mu nekk fa, jóge fa ñëw fii Daaru Salaam mu 86 87. En 1888 Sëñ Tuubaa fii kër gi mu fi jëkk a sëñ ci booba diggante bi, loolu lu doy waar a ngi noonu. Lu doy waar a ngi noonu. Boobu diggante bi ay rab ak i gaynde, diggante Daaru Salaam ba fii ñaati kilomètre la? Ay rab ak i gaynde ak yu doy waar moo fi nekkoon en 1880. Kër gi nga fi njëkk a sampal. Guddaayu kër gi ak yaatuwaayu kër gi 70 mètres la ak 60 mètres. Bi Yàlla dogalee nag sëriñ bi dem ba Yàlla ba tukki ba ñëw ba dellu si waat, ba nekk résidence surveillée Njaareem. Mu ngi ndax mu ngi ñëw le 11 novembre 1902. Le 13 juin 1903 ñu yóbbu ko Gànnaar. Bi mu ñëwaatee jaar ci yéen Jolof, ñu indi ko amal assasine raamal masiri ilaa Julbel la daal assasine la waayenu sirama fi siri maaraamu. Bi mu ñëwee ba toog nag en 1921 ci la woote nee na ci la woote woo Sëñ Balla Faali Jeng, muy laaj bi nga laaj. Na ngeen ma sant Yàlla.
1900.
1921.
21 mooy première màggal.
Mooy première bés bi Sëñ Tuubaa joxe ndigal ne na ngeen ma sant Yàlla ci bés bu dellu seetee.
Est-ce que
Kon nga xam ne màggal nañ 1921. 1922. 1923. 1924. 1925. 1926. 1927 dogal bu wàcc ci kaw Sëñ Tuubaa, muy ji boromam ci zahir.
Est-ce que mais année bi nga xamante ni bii nam sëñ Fallou moom la njëkk a woote Touba màggal.
Mooy 47.
47.
Waaw, 1947.
Waaw.
Ndax xam nga boobu li waral woote gi, Sëñ Tuubaa keroog bi muy diggal sëñ Balla Faali Jeng la woo. Jox ko 600, ne ko dama wut café ak suukar.
600 moo sabab màggal gi.
600 3000 francs.
Si lañ ko tàmbalee.
Waaw, ñaari 600 dama Ay milliards, ay milliards yu bari.
Fi ne ay milliards la. Waaw.
600 moo tax barke doy waar.
Barke, waaw, barke moom am na solo.
Barke, loolu mooy barke. 600 la Sëñ Tuubaa jox sëñ Balla Faali Jeng, ne ko dama wut ci café ak suukar. Mu dem wut café ak suukar. Mu dem ñëwaat muy kitawaal 600, ne ko dama wut ci ceeb ak ndawal ak lu ni mel. Xam nga sëñ bi ay xam ne ko daan wadd.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi jox na ko 600, joxe ko 600. 6 plus 6 égal lan 6.
Waaw.
Nga yokk ci ay zéro muy 6000.
6000, waaw.
6000 mooy cosaanu màggal gi. 6000 francs.
6000 francs.
6000 francs mooy cosaanu màggal gi. Moom la ci Sëñ Tuubaa njëkk a financé ci alalu boppam.
Yal nañu Yàlla may barke.
Ci ndigalu Sëñ Basiiru nee na ci Minanul Baaxil Xadim.
Waaw, mi nenu baaxul.
Minanul Baaxil Xadim.
Waaw.
Sëñ Basiiru nee na ci Minanul Baaxil Xadim bi Sëriñ Tuubaa joxe ndigal Sëñ Balla Faali Jeng am ñu ko fekk woon. Sëñ Tuubaa ne da ngeen wut bés boo xam ne da ngeen di sàkku mu nga sant ci bés bi, ci la ma Yàlla defal ndam lu rëy, muy bésu 58 fan ci weeru safar.
Waaw, 18 safar, waaw.
Waaw, mu jox leen bés boobu ne bu ñëwaatee na ngeen ma ci sant la Yàlla.
Mu nekk bis boo xam ne nii suñ borom moo ko tànnal. Parce que boo xoolee safar, ngëneel yu bëri wàcc na ci. Mais tamit gis nañ am na loo xam ne nii secret la ci murid yi. Mooy maanaam am na yenn xasida yi sëñ Tuubaa yoo xam ne nii, surtout lu demee ni ay mois bu am na xasida yoo xam ne nii dañuy wax ne soo koy jàng doo banque daal, da ngay am alal. Léegi lu yooyu noonu sëñ Tuubaa bind ko bàyyil ko taalibe yi ak ñëpp ñi siy jëriñu. Léegi bëggoon nañ nga laalal ñi si xasida yooyu tamit, ban xasida moo xam ne nii sëñ Touba daf ko bind mu nekk loo xam ne nii ku bekkaay la boo ko xëyee jàng ak yooyu noonu daal.
Waaw, loolu moom lu yaatu la, ndax sëriñ bi daa bind ñaari xeeti xasida yu bokkul. Xasida yu njëkkee ak jaamu Yàlla la woon ak jaayante.
Ak jaayante.
Xasida yu mujj nag mooy loo xam ne Yàlla nangul na ko ko. Moom moo bindal boppam ne képp ku bëgg ñaan gu nangu ci xasida yi, sooy jàng na nga jàng xasida yi commencé yi nga xam ne moom la bind ci ama Sayidna bil Karam.
Bil karam, waaw.
Ama Sayidna bil Karam ba 1927 mu noppalu. Serigne Touba na xasida yi loo ci ñaan Yàlla mu nanguwaat. Looloo tax mu taalifaat Muwaahibu.
Muwaay bu naas fi.
Muwaahibu Naafi.
Man Boo ko tuddee rek sama yaram yi day seey.
Waaw, loolu tax mu tan muwaay te muwaay bi nag lu doy waar a ngi noonu ci muwaay bi, ndax muwaay bu lépp yonent bi la.
Waaw, man moom muwaay bu moom boo ko tuddee rek sama yaram yi day seey.
Waaw, dama lay leeral, muwaay bu lépp yonent bi la. Sëñ Tuubaa daa wax ne at mi 10 weer la. 6 weer yi dama koy tagg yonent bi, 6 weer yi ma koy julli ci yonent bi. Salaatu sitta bi mat i sitta tati i batta maati saay. Ñu ne ko loolu lan la? Mu ne adiya la.
Est-ce que
Xam nga fan la waxee adiya la? Ca sulamul wusul, ca alaaman alayya, ca la wax ne lii lu may def noonu ci muwaahibu, ay adiya laa koy def ci yonent bi. Moo tax mu ne alaaman alayya wala su sadi lahu kulla aamin hadaya madi.
Yàlla nañu Yàlla fayal.
Moo tax Seydi Hadj Malick ba mu ko jox ab téere, daa wax ne ki may jox téere bi muy addiya, ki may jox téere bi addiya laa koy def, ndax dundam gi yëpp da koo jox yonent bi. Mu ngi commencé woon ci hadiyatu mujji waa tilaab mahabatan ayyuhal hubaab adama rabbuna lana hablal wisal wa kafaana sarale siada wa sal. Waaye muwaay bu bii nga wax nii, Serigne Touba way na ci yonent bi ba mu jeex te tuddul aw turam, te bayit boo yëkkati ci yonent bi lay wax.
Allahu akbar.
Da koy junj rek, zaaka wax wa ba mu jeex anta. Zaaka moom yonent bi, wax wa moom yonent bi, anta ay isaara la ko def. Loolu nag arab day faral def ñaare buy wax jëmale ci nit ku mu jox cër du tudd aw turam, da koy junj. Moo tax muwaahib ba muwaahib bu jeex doo ci fekk turu yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te sallallahu alayhi wa sallam li mu am ci ay tur ëpp na 300 tur. Waaye nag am na xasida yoo xam ne lu mel ni Taysiru Asir.
Taysiir, waaw.
Lu mel ni Jaalibatul Maraaxib.
Jaalibatul Maraaxib, waaw.
Lu mel ni Nuuru Daarayni.
Nuuru Daarayni.
Xeeti xasida yooyu moom ay ñaan yu nangu la.
Ay Matlabul Sifaa yi.
Ay matlabu sifaa yi moom day faj.
Day faj.
Matlabu sifaa yi soo ku ak ku mu mën doon, feebar bu mën di am, jàngal baag ci yaa barru.
Yaa barru.
Yaa latif.
Yaa latif.
Yaa muaafi.
Yaa muhaafi.
Yaa man lahu am loolu waraa. Yaa saafi.
Est-ce que Voilà.
Foofu la secret ba nekk. Yaa saafi googu moom ngay baamu 100 yoon, sa course ngay jël. Yaa baru, yaa latif, yaa muaafi, yaa man lahu am loolu waraa, yaa saafi. Soo ci àggee nga compté yaa saafi, yaa saafi, yaa saafi, yaa saafi ba muy 100, nga tofli ko njox jox borom buy naan di jóg.
Waa ñu gis ne sëñ Touba si jaamu yàllaam dafa jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ba bind lu nga xamante ni bii nam bàyyil na ko taalibe yi, taalibe yi mën si jëriñu ci wàllu santé ak lépp, mooy comme li nga wax noonu si Matlabul Sifaay. Waaw, loolu mu nekk lu am solo. Léegi tamit Sénégal, màggal gi niñ koy defee nii am na solo. Ñi bëggoon nga laalal ñu tuuti si maanaam Serigne Touba naka la bokkee ak Seydi Hadji Malick.
Waaw, mbokk gi moom ñoom ñoo bokk maam Maharam ci tënk rek.
Ci tënk, waaw.
Waaye li gën a rafet te gën a doy waar, ñoom ñaar damay wax duñu ay arab, duñu ay égyptien, duñu ay portugais, ay sénégalais leen. Xam leen yomb na, te ñoom bokk gin bokk dañ koo rafetal. Mbaa xam nga ne yow mi santut si tey, ñi sant si ñoo la gën a xëj biir Touba.
Waaw.
Gis nga ñi sant si tey ñëw ci màggal gi. Soo demee ci saal yi ñu leen dalal, kër yi ñu leen dalal, berne yi ñu leen di jox, yow mi santut si mënoo ko am.
Est-ce que
Xam nga lu waral loolu? Serigne Touba ak Sidi Hadj Malick seen diggante mos a ñaaw. Dañ koo rafetal ba ni fi bàyyeekoo. Bi ñu ko rafetalee moo tax seen doom itam bu ñëwee dañ koo rafetal. Moo tax yow taalibe bi, ñun taalibe yi.
Ñun taalibe yi.
Kon war na noo jàngate ci ñoom.
Waaw.
Jarul xeex, jarul xuloo.
Est-ce que
Parce que ñun ñuy xeex, ñoom bu seeni sët buñ tasee duñ xeex de. Waaye teraanga la ñuy defante.
Defante, waaw.
Seydi Hadji Malick moo jëkk a jël téere Xaasiyatu Saawi ala tafsir Jalaalayni, jox ko Serigne Touba addiya.
Est-ce que
Te téere boobu ñaari borom xam-xam ñoo ko liggéey, ku ñuy wax Jalaal Imaamuddin As-Suyuti ak Jalaal Imaamuddin Al-Muhalli. Ñoom ñaar ñoo liggéey téere bi. Booba téere jafe na. Seydi Hadji Malick jël téere bi jox ko benn ab naar, naar bi di ñëw njaareem, mu boole ci ay way, ne ko joxal ma Serigne Touba téere bi ak way yi. Xam nga lu mu ca way? Dafa wax ne hadiyatun, téere bi addiya la. Muuji ba hajji laa bu li ko waral nag, man Seydi Hadji Malick, yow Serigne Touba dama laa bëgg, te yow Serigne Touba ku neex a bëgg nga.
Waaw.
Hadiyatun muujibu hajjilaabu mahabbatan ayyuhal xubaab.
Est-ce que
Seydi Hadji Malick tekke ne adaama rabbuna lana hablal wisaal wa kaffana sarala siyaada wasaal. Yal na Yàlla fegal nu ayu noon bi te saxal buumu jokkale mbokk ak diini gi dox sama digganteeg yow, te fegal ni noon bi nga xam ne noonoo nanu ba pare song nu.
Est-ce que am na solo.
Noon bi daa noonoo Sëñ Tuubaa song ko.
Song ko.
Noonoo Seydi Hadji Malick song ko. Bi Sëñ Tuubaa jotee ci téere bi ak bayit yi.
Waaw.
Lu baax lan koy fee? Hal jazaa'ul ihsaan ilal ihsaan. Lu baax lu ko gën a baax moo dig feyam. Si de Sëriñ Tuubaa dal di jël aw xalimaam samp ci daam wi cax teg ci fooy wi, dal di ne jazaakum xayral jazal wahaabu.
Wa fi sifal widaadi laa tartaabu. Ne Seydi Hadj Malick, yow ak mboolem njabootu Ousmane Seck, mboolem njaboot ñi ne ci xadratul malikiya, yal na Yàlla fay leen ngeen di fay. Waaye cofeel gi ma la ëmbal man Sëñ Tuubaa, yow Seydi Hadj Malick, yaag sa waa kër, bu leen ko sikki saka mukk. Xoolal ñooñu, alaaq bu rafet boobu ñu dund. Dund kook Baay Ñas, dund kook mboolem nit Yàlla yi fi nekkoon, seeni doom ñëw di ko dund. Xam nga ne maam Abdou Aziz Dabakh ñëw na fii Tiwaawan, ñëw na fii Touba. Ba léegi ñoom dañuy ñëw jël seen sagari njaam. Waa léegi nag lan moo tax ñoom buñ tasee defante ay teraanga, waxante lu baax? Yow taalib bi boo tasee ak moom waxante lu bon, defante lu bon. Kon xam nga yeewu woo. Ndax ñi tax ngay xeex ci seen biir ak mbokk, buñ tasee duñ xeex. Lu ñuy def? Defante lu baax. Xoolal suba la cérémonie officielle bi. Xoolal njabi Seydi Hadji Malick ban ñëw, fan leen di teg. Léegi nag yow boo dee tijaan nga, man may murit, ñi ay xeeti dof yoo xam ne yu xamee yu xamul dara la. Buñ tasee wax man tijaan laa, man murit laa, damay wax ni tijaan dëgg dëgg dëgg, tijaan pire, tijaan kese amut njëriñ. Murit kese amut njëriñ. Xam nga li am njëriñ? Jullit.
Dëgg la.
Te Sëñ Tuubaa dañoo teqali wax ji. Sëñ Tuubaa ne na murit bee àjjana la jëm, tijaan bee àjjana la jëm. Kenn ku ne lam nekk bu ca góorgóorloo, yoon la wu koy jaarale baagale ko ci Yàlla. Fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida siwaahul intama ila jilaani aw intama li Ahmad Tijaani aw li siwaahuma min al aqtaabi. Sëñ Tuubaa ne is kulluhum qatan ala sawaabi. Jumaa ji, boo nee ku bàyyee ko gaz Dakar moo def jumaa ji, ndax nga sa bopp. Am ñoo xam ne ngiraana la ñuy bàyyee ko, am ñoo xam ne Mbusoobe, am ñoo xam ne Janatu Mawa, am ñoo xam ne Ndindi. Te boo ñëwee fekk gaa yi fi jumaa ji. Est-ce que ñoo bokk yoon? Yoon yi jëm ci Yàlla noonu la mel, moo tax tarixa noonu la mel.
Waaw, dëgg la, rafetlu nañ loolu. Bu loolu weesoo, màggal gi gis nañ bu xasee teru, waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi dafa am benn méthode bu ñuy doxee. Ñooy seet setal dëkk bi balaa màggal gay jot. Su màggal gi jeexee tamit, ñoom ñooy defaraat dëkk bi ba dëkk bi set, doo fi gis mbuus, doo fi gis dara. Léegi loolu ñoom, sabab bi fan la jógee ak lu ko waral, maam Cheikh Fall digganteem ak Serigne Touba ba tey jii taalibe yi continuer di dox, continuer relation boobu?
Wax naa la tuuti ci histoire, da nga ciy delluwaat ginnaaw tuuti, ñu delluwaat ginnaaw tuuti. Nee la Seera Fall mu ngi jébbaloo Mbakke Kajoor.
Waaw, loolu déggoon naa ko.
Booba Sëñ Tuubaa ñëwagul Mbakke Bawol, ñëwagul Daaru Salaam. Avant en 1888 Sëñ Tuubaa di sëñ ci Touba gii. Boobu Seera Fall bu fekk na Seera Fall jébbalu bu yàgg.
Est-ce que
Bi Sëñ Tuubaa di bàyyeekoo Daaru Salaam di aw ca àll bi, di seet suufu Tuubaa si. Booba suufu Tuubaa si ab got la woon. Got.
Got mooy foo xam ne ni forêt, genre forêt la daal.
moo Genre forêt la. Bi Sëñ Tuubaa toogee lu yàgg ñu koy seet gisuñ ko, 15 nit ña ko doon seet, Seera Fall ci la bokk. Sëñ Daam Abdourahmane Lo ca la bokk. Sëñ Omar Jalaya bi ca la bokk.
Sëñ Daam Abdourahmane Lo moom sax bëggoon nañ nga laalal ñu si tuuti. Parce que am na si histoire luñ dégg ñi ni.
Xaaral ma ñëwal la foofu rek.
Waaw, incha Allah yeggale.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Seera Fall day kenn.
Tubaab bee feeñal mbaaxu sëñ Tuubaa.
Waaw. Dañuy wax ne bon ak tubaab bi moo feeñal mbaaxu sëriñ bi. Ab noon day feeñal mbaaxu waayam.
Noonu, waaw. Mbaaxu waayam, waaw.
Loolaa la bëgg a wax.
Waaw.
Sab noon mooy kiy jóg di la wax lu bon.
Lu bon, waaw.
Di la jëf lu bon, di la lor, di la yàq. Ngay jëf ci moom lu baax rek. Xoolal tubaab bi, naa la 285 nattu, tubaab bi natt na ko Sëñ Tuubaa ngir rey bakkanam.
Ñu gis
Le 11 novembre 1902 bi Sëñ Tuubaa delsee waa xum saa siri bi ci boor, gaa yi indi ko ci bato bi. Mu ngi yegg bato bi ñuy wax Minti Mirinaaw.
Minti Mirina.
La Sëñ moom moo indi Sëñ Tuubaa. Bi Sëñ Tuubaa wàccee, Baay Faal yaa ngi sikar, waa Mbuso baa ngi jàng alxuraan, borom xam-xam ngay taxaw, wax bi fees del ak bi Sëñ Tuubaa wàccoon ne xeex leen ak gaa yi, rey leen leen, taaloon bato bi, kon bato bi du delluwaat. Waaye Sëñ Tuubaa ba mu waxee daa wax ne waat naa, wàcc naa, wàccaale naa képp ku ma yaakaar. Ñu ne ko noo def ak gaa yi? Mu ne jéggal naa leen.
Est-ce que
Afawtu anil aada. Mbaax googu nekk ci Sëñ Tuubaa, bu ko tubaab bi jël si woon yóbbu ko, kon duñ xam mbaax googu Sëñ Tuubaa.
Est-ce que
Moo tax ma ne la mën ak tubaab bi moo feeñal mbaaxu sëriñ bi. Waaye nag ginnaaw sëriñ bi li muy baax baax, lan moo kan moo tax ñu jëriñu ci? Mooy Cheikh Ibra.
Waaw, Cheikh Ibra boobu nag lañ bëgg nga leeralal ñu ko, tojal ñu yaxam bi.
Cheikh Ibra moomu.
ak Taalibe yi ni ñuy def af maam une semaine avant màggal gi ak après màggal gi, ni ñuy defaraatee dëkk bi ba nit ñi di si kontaan daal, loolu bëggoon nañ nga leeralal ñu si.
Cheikh Ibra maj soob la. Maj soob boo ko xamul mooy doj woo jël sànni ko ci ab teen.
Day diig.
Soo bëggee dana àgg, soo bañee dana àgg. Cheikh Ibra maj soob la.
Est-ce que
Moom moo tax ñu jëriñu ci sëriñ bi. Te kaa ma xamal leen, mbaa xam nga ne ku mel ni Cheikh Fall ci xam-xam, néewaa na jànkat booy dégg ci àdduna. La Cheikh Ibra ma xamoon nga xam ko.
Nga xam ko, waaw.
Téere yi mu taalif, boo ci demee ak jànkat yii nii am ay doctorat ak i bac ak yooyu, boo leen ko firul mënuñu ko firi. Lu leer laa lay wax.
Téere yi Seex Ibra.
Téere yi Seex Ibra bind.
Waaw.
Téere yi Seex Ibra bind.
Waaw.
Boo ca demee.
Waaw.
Ñoom ñu gaa yi jàng nasaraan nii ak gaa yi jàng arab, ba góorgóorlu ci ba am ci lu kawe.
Waaw.
Bo maam Seex Ibra kàngam aalim la woon. Waaye aabid la woon.
Est-ce que, est-ce que.
Dafa jàng ba xam, waaye ñu xamal ko ne moom itam mu xamal boppam ne li mu bëgg a am ci Yàlla, maanaam xam-xam kese du ko ca àggale.
Xam-xam kese du ko ci àggale.
Faw mu dem tarbiya wu nitu Yàlla ku Yàlla gërëm, koo xam ne da koy jéggil pays Yàlla yi, haa ut, laa ut, naasut, jabalut, jaarale ko ci fukki ijaab yi ak ñaar, ba mu àgg ci xadratu ilaahiya. Moo tax bi mu ñëwee fekk na ci yoonu murit lu mot 20 nit, moom Seex Ibra.
Seex Ibra.
Avant weeru koor wa ñëw na ci kër Sëñ Tuubaa, waaye ci jouru weeru koor bi ci la gisee Sëñ Tuubaa 20 fan yi.
Waaw.
Ci 20 fan yi ci la gisee Sëñ Tuubaa, jébbalu ci moom. Waaye bi mu ñëwee 20 fan ci weeru koor.
Ci weeru koor si la Cheikh Ibra jébbalu si sëñ.
Avant 20 fan yi ak si na Mbàkke Kajoor ci kër gi, waaye gisu sëriñ bi.
Gisu sëñ bi.
Ci 20 fan yi ci la jébbal boppam Sëñ Tuubaa. Waaye bi mu ñëwee, li nit ñi nangul woon sëriñ bi, moom da koo nangu.
Waaw.
Cheikh Ibra mooy taxani, Cheikh Ibra mooy rooti. Mbale mii nga wax gaa yi di bale Touba, Cheikh Ibra moo doon bale. Bayee aw santam, te Cheikh Ibra garmi la woon. Fam bi mu bokkoon, mënoon naa dem ba yilif Kajoor wala Siin wala Saalum.
Nekk
Bàyyi aw santam, di woyee santu Mbàkke. Bu ko Sëñ Tuubaa yonee mu daw. Yonent bi nga xam ne ràppoon na. Man Sëriñ Tuubaa maa mbindaanam. Moo tax Cheikh Ibra Fall ñëw nekk mbindaanum Sëñ Tuubaa.
Dëgg la, dëgg la.
Sëñ Tuubaa moo waxal boppam ne nasaafatuhu kulli min allaxwi taharat wa sunnatuhu insa rabbi ubayinu. Ñu ne ko déet, mu ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhu xarra wa inni ahmadu.
Est-ce que Dëgg la.
Nee na moom mooy leeralaat sunna si yonent bi. Cheikh Ibra bi mu ñëwee ne ko yow maay leeral sa sunna. Maanaam mooy leeral ginnaaw yonent bi.
Waaw, loolu
Cheikh Ibra ñëw ne ko yow nag maay leeral sa ginnaaw.
Waaw, loolu dëgg la, rafet na.
Waaw.
Kon ñu jox wan jéngumaan mu tëj émission bi.
Waaw, sëñ bi, kontaan nañ. Wax dëgg Yàlla, comme li ñu waxoon rek, waxtaanu sëñ bi moom du jeex, géej la. Waaw, dañ ci doon comp tuuti rek, ñu barkeeloo ko ci waxtaan ci màggal gi nga xam ne ci lañ nekk, nga xam ne tey mooy 17 safar, suba jëm 18 safar. Waaw, ñu ngi lay sant nag di la gërëm ci temps bi nga xam ne jël nañ ko, sa temps bi ñu jël nii. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ lool. Tax bëggoon nañ nag nga waxal ñu tuuti ci taalibe yi, loo leen di dénk ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Am na ñoo xam ne màggal suñ, mais am na ñu màggal si, ñu ci ëpp ñëw nañ. Waaye loo leen di dénk daal seen taxawaay taalibe yi.
Waaw, foofu moom li ma fiy dénkaane mooy ñu bàyyee xel ne am na ñoo xam ne dañuy gàmmu si, waaye am na ñoo xam ne gàmmu si woon, dañuy raas si dem. Dañuy wax ne kii gàmmoo kii raas dem du benn. Màggal jàng alxuraan la, bu julli jotee nga dem julli, te saw làmmiñ, bàyyi taxawaalu, bañ fee sàcc, bañ fee njaalo, bañ fee jëw, bañ a dugg lu sa yoon nekkul, bañ a wax lu sa yoon nekkul, bañ a jël alali jaambur, bañ a jàpp ne màggal gi solu la, sumeeku, sañse, xawaare. Loolu du màggal. Màggal mooy li ñu waxoon léegi rek: jàng alxuraan, jàng xaside yi, julli ci yonent bi, bernde, maandu, nekk ci lu baax, ci jaamu Yàlla ba kere ngay dem. Bés yu mel nii daa ëpp mooy Yàlla, ndax boo ci mooy Yàlla da ngay am bàkkaar bu toll ni bés ba. Bàkkaar bu toll ni màggalu Tuubaa, ku ko am foo ko jëmee?
Wax dëgg Yàlla.
Te loolu neex naa gëm. Laylatul xadar genn guddi la. Doo bés de, benn guddi la.
Waaw.
Boo xam ne danaa ne boo ko jaamoo Yàlla am nga tiyaabay 1000 weer.
Waaw.
1000 weer, xam nga ñaata at la? 80 at la ak 3 ak 4 weer.
Waaw waaw.
83 ans plus 4 mois mooy 1000 weer.
Waaw.
Ñu ne la guddi gi soo ko jaamoo Yàlla am nga tiyaabay 1000 weer. Waaw, léegi nag mboolem bés yi nga xam ne bés yu mag la, Yàlla indi ko ci alxuraan wala Yàlla may ko nitu Yàlla, soo ci defee bàkkaar, bàkkaar. Allahu Sangab TV. Di nuyu waa Saloum, di nuyu Sëñ Jiili mi nga xam ne moom la nekkalam.
Dëgg la.
Moom Sëñ Abdou Samad nekk fii ci wetu jumaa ji. Di ñaan Borom subhaanahu wa taala defal nu tawfeex, defal leen ko, defal ko mboolem julit. Wa ma zalika ala llaahi bi aziz. Yal na Yàlla defal suñuy mbir, defar seeni mbir.
Amiin.
Te def suñuy poos dara.
Amiin, amiin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi lay sant di la gërëm, sëriñ bi, sëriñ Babacar Pouye. Kontaan nañ ci waxtaan wi, di ñaan Yàlla yàggal la fii, gën a dëgëral sa taxawaay.
Ma fàttali ne waxtaankat nga bu mag boo xam ne nii yaa ngi dëkk Touba Toul, waaye Sénégal yëpp la bokk. Yaa ngi waxtaan ci sëñ Touba, ci dem ci rajo yeeg télé yi, yaa ngi ci yittey askan wi daal, taxawaay ci ba mu mat sëkk. Yal na Yàlla yàggal taxawaay bi. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant waa Sanghap TV ak équipe bi ñu àndaloon, sëñ Birame Touré mi newoon ci caméra bi, Ali Diaw mi doon coordonné émission bi, doon jàpp ci laaj yi. Di sant ñi toogoon ci salle bi ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ne ngeen wéy di abonné ci Sanghap TV l'officiel, chaîne bi nga xamante ni mooy moomeelu askan wi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.